Fi qadimi zaman, maanaam ci jamono yu njëkk yi, dafa am benn bés xeex am diggante ñaari tribu yi. Benn tribu ba, buur ba ñu daldi koy gaañ ci noppa, maanaam dagg benn nopp bi. Ba ñu dellusee sa xare ba, am kenn ci daggi buur ki ko gënoon a jege daane ko: "Ah buur, lii dey moo gën ci yow." Buur daldi yëg boppam ci wax ji, daldi jox ndigal garde yi ne nañ ko jàpp tëj ko, ndax man ponkal mu toll ni man ñu gaañ ma, amul lu mu may wax lu dul buur li moo gën ci yow, jàpp leen ko ngeen tëj ko. Jamonoy dox, buur benn bés mu génnay doxantu sa àll wa, am ay nit yu mu dajeel, ñooñu jàpp ko. Ba ñu ko jàppee yeew ko ba mu dëgër, ñooñu jàpp ko, ba ñu ko jàppee yeew ko ba mu dëgër, tëral ko, dem ba koy rendi rek, bëgg kaa rendi, am kenn ci ñoom ku ne: "Taxaw leen, def leen ndànk, kii cëram matul, gisoo leen benn nopp bi dañ ko dagg, te ñun giñ ñu wax ne nañ ko rey sacrifice pour sacrifice bi, dañ nañu kooku cëram yëpp doy mat te kii cëram matul." Noonu ci lañ ko tekkee ba buur delloo sa dëkk ba ne: "Ibbil leen ma diw sàng ma ma tëjoon." Bañ ko indi ibbee, mu ñëw ci buur, buur di ko remercier. Mu ne ko: "Waa buur, li xew ba may remercier?" Mu ne ko: "Waaw, keroog ba ñu jógee sa xare ba, danga ma ne woon sama nopp bi ñu dagg moo gën ci man." Expliqué ko li ko dal ci nopp bi, kontaan ci loolu. Waa ji tontu ko dal ne ko: "Buur, man tamit day tëj gi nga ma tëj ci kaso bi moo gën ci man, ndax boo daan doxantu suba gi mën nga daan àndal, te bu ñu àndoon tey jii kon yow lañuy bàyyi man ñu rey ma, ndax yow say cër matul, man te man samay cër yépp a mat, kon tëj gi nga ma tëj moo gën ci man." Mbokk yi, kon ñu seetlu ne li Yonent bi salaa sallam doon ñu wax rek mooy: ma faala allahu al abd ma faala allahu li abdihi al mu'min illa al xayra. Nee na Yàlla du def ci jàmm bi ko gëm lu dul li gën ci moom. Mu nekk nag lu jafe jafe nangu. Mbokk yi, nañu delluwaat suñu xel ci Yàlla, xam ne Yàlla lu mu def rek loolu moo gën ci ñun. Salaamaaleykum wa rahmatullah.